De ces déclarations, fan lañ ko defee? C'est pas au sein même du siège de l'APR. Nga ni ça ne concerne pas le parti. Pourquoi defee wuñ ko ailleurs? Ñi démb ñi génn wax, xawmal ban cadre la ki doon lire et cetera, tout ça, di wax ba di wax Fuuta et cetera, fan lañ ko doon defee? Ñu bëree bëri fan lañ defee seen déclaration yi? Moussa Bocar Thiam, wax ji mu wax, fu mu ko waxee? Bi mu koy wax, Farba Ngom a ngi toog. Xam nga Aly Ngouille Ndiaye, defe naa moo fa nekkoon. Aly Ngouille Ndiaye.
Ali.
Aly Ngouille Ndiaye am na beneen.
Da ngaa gëlëm, da ngaa gëlëm.
Kaba, Sidiki Kaba mi ngi fa woon.
Sidiki Kaba.
Sidiki Kaba mi ngi fa woon.
Sidiki Kaba mi ngi fa. Y a des responsables yoo xam boo leen déggee dañu mesurer seen ay propos, dugguñu ci ay waxu xeet. Mais ñi nga xam dañoo ëppal ëppal, ñoom nga gis ñuy wax waxu waaso, di wax waxu beddi, te li ñuy wax dara du ci dëgg. Beneen bi mooy Abdou Nguer, da nga wax waxu pacte xawma lan Casamance, loolu laa fi dégg de.
Pacte de Bignona.
De Bignona.
Kay.
Waa léegi loolu dama bëggoon nga tekkil ma ko.
Du ma ko tekki, sama yoon newu ja.
Xam nga lu tax? Parce que dafa di diaboliser ak manipulation. Dama ne les 4P bi président Macky Sall nekkoon un envoyé spécial bu président Macron, fa lañ ko créé 4P? C'est pas Paris?
Waaw.
Et ça concerne beaucoup de peuples. Kon kay créer dara tuddee ko pacte nangam, ça ne veut pas dire que loolu exclusivement pour gox boobu la.
Symbole France fan la nekk? Du Paris?
De déglu rek, ñaata résolution ngay dégg tey ñu ngi naan la statut Rome? Parce que Rome la ñu toog tey, statut bi créé la Cour pénale internationale, fu ñu ko fu ñu toog waxtaanee ko du Rome. Moo tax ñu ni statut de Rome. Mais boo bëggee wax naan pacte de Bignona dañ ko def parce que tout simplement dañu bëgg a def affaire waaso, affaire xeet, mooy loolu mooy ñàkk xam en réalité. Moo tax ma ni il faudra nécessairement que ñu am plus de retenue par rapport à cette situation là. Quand on entend Ablaye Ndiaye dire que wax waxu indépendance ci mbir mi, mais da ngay dar sa gémmiñ. Un gars qui parle, xoolal, sans retenue, wax lu la neex, nu mu la neexee, noo ko sentiree, comme si véritablement nous ne sommes pas dans une république organisée, dans un état normal. Moo tax ma ni li fi xew nag, li fi xew nag, li fi xew nag, bu ci autorités yi jëlul seen responsabilité, mën na mujj foo xamante ni buñ ci war a jël seen responsabilité day fekk mu weesan, mu wees.
Ab taal sa micro bi.
Ay kaddu yu doy waar, kaddu yu dangereux, di def live di ko wax, di def propagande.
Ousseyn, may yow, mayal nit ñi jàmm,
Te nee naa la nag suñu constitution, wax naa la ko léegi ci article 4 ak article 5: toute propagande régionaliste, tout acte de nature à compromettre la sécurité intérieure.
Sëriñ, mayal nit ñi jàmm. Comme Waly Diouf Bodian.
Koy bañ.
Comme Waly Diouf Bodian.
Nañ ci jël nag seen responsabilité.
Waaw.
Pour man.
Oui ma.
Bon, mine de rien amul kenn ku si gagné en fait.
Oui, ma maa ngi jot Ousseyn, Maa ngi jot benn information que presse bi aaye nañ leen maison de la presse.
Ñu ko gën a éviter de part et d'autre en fait, waaw. Waa CDEPS moo tax sànq ñu
C'est lu doy waar a ngi noonu nag.
Waaw, bon, loolu dinañ
Presse bi aaye nañ leen maison de la presse.
Waa CDEPS ñoom ñoo bëggoon def benn benn point de presse.
Ah.
Bon, je ne sais pas, xamuñu nag lan mooy motif bi.
Amul motif, seen kër la.
Mais déet, mënoo
Mu ngi mel ne ñu aaye la sa kër rek. Amul motif.
Mais yow, information bi nga jot fa nga Mais comme mais li ci aaju moom mënoo ko dëggal.
Amul motif. Amul motif.
Lu pourquoi nga ne amul motif?
Ban motif? Sa kër. Maison de la presse aaye nañ ko presse bi. Loolu ban motif? Motif la? Xanaa du seen kër moomatuñ ko. Ah, kon nañ ko tuddee leneen. Maison de la Pastef.
D'accord.
Pas maison de la presse.
Mais nag bu ñu mënee comprendre, c'est vrai que ñoom ci presse bi la ñu nekk, mais boo xoolee ci patronat bi la ñu nekk, mun xëy na sax d'une part mënoo leen génnee ci presse bi ndax ñoom ñooy njiit yi.
Ñun bu weer dee ku ñuy laaj.
Muy conseil des éditeurs et diffuseurs de presse.
Oui ma ñun bu weer dee yow da ngay ñëw di ma laaj.
ñoom CDEPS.
Du ma la laaj, doo ma laaj. Kañ ñuy laaj kay mooy presse. Bu xëyoon signé ne tëj naa sama kër, kenn du xëy. Nañ bàyyi caaxaan yi.
D'accord, mais sëñ, bëgg naa nga sànni ñaari kàddu levée de fonds bi, xaalis bi, balaa ñuy ñëw ci.
Waaw, mais levée de fonds, man pour man lu jaadu la. Bu leen neexee, parce que jàpp nañ ni aujourd'hui seen nawle mi ngi ci ay jafe-jafe, mi ngi ci ay difficultés. Xam nga ne yow da leen la ni Farba rek mën na génnee loolu. Mais boo gisee ku nekk bëgg a contribuer, ça veut dire que façon la, forme pour wane ni ku nekk dugal nga sa loxo ci mbir mi, ci combat bi. Ku am sa dërëm dugal, ku am sa ñaar dërëm dugal. Loolu la rek. Loolu moom man duma ko bañal, duma leen ko bañal. C'est le droit le plus absolu pour soutenir un confrère bu ñu jàpp ni et effectivement ñoo bokk parti politique te lecture politique lañ ci am. Gis nañ ni waa ji dañ ko bëgg a nërmeel, dañ ko bëgg a liquider. Loolu moom duma leen ko bañal. Man daal li ma contre mooy ces propos dangereux là yi ñuy yëkkati, nañ ko moytu parce que mën na mujj foo xamante ni du leen gënal, du gënal réew mi.
Est-ce que comprendre nga baax?
Ouais.
Du leen gënal.
Waaw.
Du gënal réew mi.
Boo jaa daal.
Kon nag nañ ko moytu. Politique jarul.
Te nañ ko Moytu te jàpp nañ Sénégalais itam, ils sont assez matures en fait, les pour bañ a dugg ci piège boobu.
Waaye Sénégalais yi bu ñu Sénégalais yi bu ñu matiroon dëgg, dëgg, Ma ne bu ñu matiroon dëgg, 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 mel nañu war a mel, réew mi du agsi fii.
Moi, je parle de façon générale. Les Sénégalais, je parle pas les Sénégalais du les Sénégalais, les Sénégalais.
Réew mi suñ ñàkk a mature moo ko indi fii.
Mais les Sénégalais ñoo fal ñu fi nekk.
Waaw, jeex na. Maanaam moo tax ma ne bu lem ma ne suñ ñàkk a mature moo indi réew mi fii.
Mais suñ ñàkk a mature.
Moo ñu indi fii.
Mais ñun mature nañ.
Ba ay presse di ñëw ñu leen di aaye seen kër.
Non, xam nga tax man la mature nañ.
Lu ñu ko teg.
Mais li fi jot a xew yëpp, dañu dem voter démocratique.
Waaw, mais loolu gara loolu.
Gars yi dem voter.
Jaajëf général Moussa Fall.
Moom moo tax loolu.
Bu ñu voté rek.
Sénégalais amuñu ci dara.
Barke Serigne Saliou, bu ko Sénégalais yi talee bay voté, Moussa Fall la.
Ah bon?
Loolu kay maa la ko wax. Ak l'ensemble des forces de défense et de sécurité. Yéenay waa Pastef, bu sotti woon heure bi duñ tala voté.
Yéenay waa APR nag, bu tale woon Sonko.
Da ngay voté.
Dina voter.
Sonko warut a voté. Sonko, dans ce pays normal, Sonko kenn waratu ko tudd heure bi ci dëkk bu normal laa wax. Eh, man maay wax.
Foo ko teg?
Parce que li mu fi def la.
Lan la fi
Ak li mu fi wax. Insurrectionnel, woote marche insurrectionnel, woote appel à l'insurrection, ñu def ay acte, ñëpp teg ci seen bët. Réew moo ko defoon nag, sa bàmmeel la ñuy wër heure bi di ziyaare.
Moom luñ ko teg Luñ ko teg, est-ce que Mais luñ ko teg.
Loolu man loolu yëpp waxuma ko. Dama ne Man sama yoon, teguñu ko dara.
Mais droit à la résistance ci ko dégg.
Droit à la résistance, pas droit à la révolte. Le combat s'annonce mortel. Loolu du résistance, loolu du rébellion la. Résistance ak rébellion du benn. Sonko ak ay nitam dañ doon def affaire rébellion, di ko wax, di ko jëfe.
D'accord.
Mu naan deuxième vague bi mooy gën a metti. Eh, bu doon dëkk bu normal lañ nekk, état bu sérieux bu taxaw, heure bi dañuy wër di ziare. Ndeysaan, moom day heure bi daaw mu fi woon, tey la 40 guddi yi, tey la am at ñu koy màggal.
Dictature ngay wax wala lan?
Loolu dictature de. Loolu mooy état bu normal, mooy boo ñëwee def face ak état ne yow da nga ñëw pour détruire état bi. Ay yow defe nga ne su yow Rwanda.
Waaw.
Opposant xalaat na fa jógee dëkkam ne maa ngi dem ca capitale ba.
Waaw, Rwanda Di xoolal la Rwanda.
Balaa 13 heures. Ba bàyyi ma jël Amérique. Man naa jël Amérique.
Non, na waa dama ne.
Baa ma jël États-Unis.
Bul jël Rwanda di ko wax. Rwanda bokkul ak Sénégal.
Bàyyi naa Rwanda.
Le Sénégal est une république démocratique.
Bàyyi ma jël Waaw.
Ñee nag ay dictateur lañ.
Nangu naa, nangu naa.
Voilà.
Léegi bàyyi ma jël France wala États-Unis. Opposant bu mën a nekk France, même ki ngeen di jàppale nii sax, nu mu tudd sax, góor jigéen bi.
Le Pen.
Góor jigéen bi, xam ngeen turam, du mu tudd moom.
Marie Le Pen nga
Bu takkoon Marie Le Pen da ko góor jigéen ki fi ñëwoon.
Non, ku góor ki fi ñëwoon lay wax.
Ah.
Samba boobu bi fi ñëwoon. Bu ko neexee na takki seen dëkk ne maa ngi dem Paris, balaa 13 heures ma génne Macron fal du egsi. Soldat bu njëkk a yem ci moom dina ko wàcce. États-Unis kasaalika. Moo tax man la rek réew mu normal moom, boo takkee sa dëkk nga ne maa ngi dem capital, balaa 13 heures ma tàggoo président bi, motif boo mën a évoqué doo egsi.
D'accord.
Ça va mel la ñuy wër ci yoon bi parce que yow da ngay dem coup d'état.
D'accord, mais Farba Ngom dañu annoncé, bon, mardi la ñuy yëgoon ci information. Commission ad hoc bi dina ko déglu mardi bi, mais dañuy dégg ci ay information bon, Ablaye Ndiaye sax moo ko wax ni si réunion bi la jógee. Cellule de com bi, ñoom nee nañ Farba bu jotul notification, du dem ci convocation bi mardi.
Waaw, non, dina ko jot. Non, ah.
Kon am nga njort ne dina ko jot.
ci lu normal dina ko jot.
Pour la première fois Dina ko jot.
Dinañ ko jox. Dinañ maanaam ku député yi. Dinañ convoquer tous les députés.
Ouais.
Député yëpp la ñuy convoqué ñëw, y compris Farba. Ñoom ñëpp ñu ñëw. Farba mu ñëw taxaw, ñu ne ko ah, ñun kat lii lañ jot ci yow, nee nañ lii lañ lay toppee, lii ak lii. Boobaa nag mu ne man lii lii la, lii lii la, lii lii la. Commission bi bu gisee ne li mu leen wax convaincre na leen, ñu def rapport yóbbul ko assemblée plénière.
Yow ko Waaw.
Léegi jeex na affaire yi maanaam. C'est très simple. Lii du mettiwul. Bu nañ dinañ convoqué tous les députés ne leen ah, soxla nañ leen bis sàngam parce que nag dañoo am lu ñu war a examiner, ñoom ñu ñëw.
Ñoom
Farba kay obligatoire da ko war a jot.
Déclaration wala texte bi nga xamante ni moom mooy Guy Marius Sagna, ban appréciation nga ci am?
Non, Guy Marius daa war a tëj gémmiñam.
Ah bon?
Waaw, moom.
Député la.
Waaw, non, war a kii gémmiñam gi la war a kepp. Fii la taxaw ne général Birame Diop dafa def coup d'état foncier, ba tey nangootu koo wax, ma nga ne kepp. Moom moo xam ku jël te mu ngi ne kepp noppi na may jàmm Farba. Terme sud bi waxoon Birame Diop moo def coup d'état foncier, vidéo yaa ngi fi. Boobu la ñu war a leeral fu coup d'état foncier ba toll. Man nag maay archive de, man Sénégal
Jëruñu droit wax ci en tant que parlement parce que collègue député am la ñu tuumaal aussi.
Ma ne lan la wax?
Nee na mbir mi dañ ko war a creuser, gën ko xóotal ba mu xóot.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu. Lii ko bu ñu ko tekkee ci wolof, mu ni dañu war a continuer di creuser, ñu bari dinañu daanu, ndax bu ñu ko creuser ñu bari dinañu daanu. Détournement de deniers publics yi dañu ko war a éviter ci dëkk bi, ak condition yu mu mënti nekk daal dañ ko fi war a arrêter, enterrer ko ba nga xamante ni dootu fi amati.
Même détournement des consciences publiques sax dañ ko war a interdire.
Loolu mooy lan?
Mooy ñoom li ñu def, escroquer nit ñi, ñëw di tegal leen ay naan projet bi nangam, projet bi nangam.
Du ci dëgg. Loolu moo raw détournement deniers publics, mooy détourner xelu nit ñi bañ jox la loo xam ne mérito woo ko, nga ñëw bloqué réew mi. Ñoom ñii loolu lañ def. Mais nañu lijjantil mbirum Biram Diop. Kii laaj leen ko affaire Biram Diop rek. Parce que moom bu yàgg la dénoncé, maanaam sàcc yu yàgg yi ñu doon dénoncé. Waxuma kenn sàcc la de, mais ñoom loolu lañ war a leeral ba ñoo ñëw ci sàcc gu bees gi.
Ah, li mu wax daanaka loolu avocat bu wax, ah, parce que bu avocat ne bu ñu téyee Farba, ñi ci kaw ñu bari.
Parce que xam nga dossier Farba lu tax mu complexé? Ouzin, bañ ca tuddee trésor la mbir mi leer.
Ah bon?
Ah waaw.
Ci naka?
Xaalisu état pour mu lew, trésor la koy fay. Trésor nag bu dee fay na ñeneen ñooñu jox ci Farba. Ah waaw, yaa xayti mu laa. Yow lu ci say lu ci maanaam yow loolu Farba lu ci nga ñam.
Ah, duñ ko tuumaal receleur aussi?
Luy ah sàcc bi kon.
Sàcc bi la ñuy jàpp jàpp rek.
Déedéet. Avant receleur bi, sàcc bi ngay téye. Parce que compte, xoolal affaire yi, compte neex naa régler de. Xaalis bu ñuy lewal du jaar ci compte, Ouzin. Man maa ngi doo comprendre lu tax ñu jëloon booy bi yóbbu ko kër Farba. Mooy booy boobu ñu fi jàppoon booy te ñu ngi ko téye ba léegi. Lu tax ñu yóbboon kër Farba, dajji kër gi di visiter? Xam naa non, ñi waruñu woon ngànnaay. Man damaa jàpp ne xaalis lañ doon wër pour mën a tuumaal Farba. Yii lii yàgg nañ ko togg. Mais gis nga détournement deniers publics, xaalis bu jaar trésor du xaalis bu ñuy blanchir. Xaalis boo xam ne day jóge ci compte buñ certifié, jaar ci compte buñ certifié, muy ngay gis muy dugg di génn. Non, boobu du xaalis bu ñuy blanchir. Gars yi bu ñuy blanchir xaalis, ci kaaw yi la ñuy gas ci kër yi, compte banque ci coffre-fort yi ci biir kër yi ak yeneen banque yu ne ci bitim réew. Fa la ñuy nëbbu seeni koppar wala ñu koy dugal ci yeneen affaire, mais pas di dugal ci compte bi, compte bi fay compte bi nga ne état bi laay nax. Loolu munta ne. Te Ouzin, dama bëgg ñu taxaw ci mbirum CENTIF. Nguur gi nag moom ba ñëwee ba tey benn secret na bëtootul. CENTIF daan nañ topp wuyu ba jàpp ko, bañ condamné ko, te turu CENTIF kenn du ko yëg. Est-ce que xam nga lu tax? Parce que organe kii la woon boo xam ne dañ ko mu ngi ministère des finances. Bëgg naa sax nañ ko fa jëlee, nañ ko fa jëlee, parce que waruñu koo dénk ay politiciens. Maanaam dañ ko war a def comme Cour des comptes wala OFNAC, di ko defa nommé ñu indépendant. Parce que nag coow CENTIF ni ñu ko déggee ci régime bi daawul am. CENTIF daana topp wuyu ba ne ko tiib te kenn du xam kan moo boole wuyu bi. Parce que banque bi boo defee virement yow, moom mooy averti CENTIF ne ko: ah, gis naa fi virement boo xam ne am naa ci soupçon. CENTIF ubbi ci enquête. Mais li tax affaire CENTIF ñu war ko gér ci loxo politiciens yi, gis nga CENTIF bu defee rapport am ba jox ko procureur, da ci ubbi information judiciaire li ci gën a ëpp, te da ngay dem mandat dépôt toog xaar. Loolu nag lu bizarre la. Te bépp rapport buy dugal nit, dama ko waxaat, da nga war a diglu nit ki, jël version ba pare. Mais yow doo bind li la neex rek nga yóbbu nit ka kaso. Loolu dafa yomb torop. Te gis nga nag damay alerter nag homme d'affaires yi ci réew mi. Yéen ñi nga xam ne dagg leen sama vidéo bi ngeen partagé ko. Yéen ñi nga xam ne àndu leen ak Pastef, xoolaat leen li ngeen di yóbbu banque. Wut leen i coffre-fort, rënk xaalis bi seen kër yi. Parce que lu ngeen fa dugal ñu booy banquier yi wax ko CENTIF. CENTIF bu ñu xoolee ne kii àndutoon ak ñun, àndul ci projet bi, ñu activer procureur bi, ñu mandat dépôt la. Alal ji nga liggéey nag, bu dee ñu ngi la ci yóbbu kaso, xoolaat leen banque yi bu baax a baax a baax. Banque yi ngeen di yóbbu seen i koppar, jël leen seen koppar yi denc ko ci kër yi ba jamono neex, parce que heure bi kenn xamutul réew mi lu muy nuróol, ndax am na benn bande bu fi nekk boo xam ne kenn xamul li ñuy def lu mu tudd.
D'accord, mais fi ma lay daaneel ci question boobu mooy pôle d'avocat bi Takku Wàllu dolleeku, maanaam avocat yi Farba yi dolli nañ ci waa Takku Wàllu, ñoo jël seen responsabilité, ku ci mel ni El Hadj Amadou Sall ñu bu PDS, ancien garde des Sceaux, ak nga xamante ne El Hadj Diouf, Omar Youm tamit nekkoon na fi ministre, Antoine Mbengue également nekkoon fi ministre, maître Ousmane Thiam, Adama Fall. Daanaka mën na cinq ou six avocats yi nga xamante daal nañ ko si dolli. Loolu aussi, est-ce que jàpp nga ne dina mën dara ci dossier bi?
Waaw, attention nag, procureur àttewut, Sonko àttewut, Jomaay àttewut.
Ok, war nañ leen see mën a génnee nag kon wax ji.
Jàpp gi lañ leen mënuñu cee génn, parce que ñoom, est-ce que rapport scientifique, est-ce que yëpp yëpp lañ yóbbu tribunal? Procureur, c'est le maître de poursuite. Mais noonu Sonko yi lay la laa gis ni moom lay topp ci liñ gis. Kan moo ko sant loolu? Topp loo wuñ la noonu Sonko yi de, alalu réew mi lañ la wërloo. Alalu réew mi nag ñi ci tuumaal bari na. Pourquoi Farba? Te dossier Farba bi muy doog a génn, tudd nañ ci ñaari nit. Mahmadane Sarr dong lañ ci yóbbu kaso.
Mahmadane Sarr.
Ana Tahirou Sarr? Du député de moom, xanaa doon da ngay lever immunité parlementaire am. Farba mooy déranger.
D'accord, mais pôle d'avocat bi daal yaakaar nga ni ñu ci.
Non, wa.
Affaire bi ci tribunal ba la. Taxawee compte yi ñëw, virement yi ñëw, barki Rasulullah, juge bi da koy relaxé mu dem, parce que bu ko juge bi condamné moom, ministre des finances lay commencé di dagg bopp, di dagg bopp, di dagg bopp, di dagg bopp ba egsi.
Ka fa nekkoon, ñan ñoo fa nekkoon?
Cheikh Diba.
Kan moo nekkoon tutelle?
Li ngay wax Cheikh Diba.
Kan moo nekkoon tutelle?
Man tutelle ba lu ci yoonam.
Ah, directeur la woon rek.
Ah, directeur de budget. Koo koy finance nag.
D'accord.
Mooy wër finance, directeur baa tax.
D'accord. Alors Serigne, est-ce que jàpp ni bon, xam nga ñun yaa ngi doon wax c'est pas.